Ci wàllu électricité, ci wàllu ndox, ci wàllu santé. Su ma tuddee santé, force ma taxaw, parce que lu tax may taxaw mooy su ñu xoolee département bi, yaatu na yaatuwaay goo xam ne su may faral di waxtaan ak le préfet du département, dafay wax ne Koumpentoum, département bi dañ koy tëkkale ak région bu Kédougou ci yaatuwaay. Ñu am benn district sanitaire, ñu am benn centre de santé. Pourquoi pas arrondissement Bamba am centre de santé? Pourquoi pas arrondissement Kouthiaba am centre de santé? Kii jógee Payar, ñu koy évacuer Koumpentoum, ak coono bi muy daj ci yoon bi, daw 70 kilomètres balaa yegg ci Koumpentoum, lu nekk xëj na ci. Kon yooyu dañ koy junj rek pour wan leen ne fi ñu jëm xam nañ ko, li département bi rafle xam nañ ko, jafe-jafe yi nga xam ne ni population bi ñu ngi koy dund xam nañ ko. Loolu nag daf ñuy permettre it ñu wax ne ndaw yi, kenn mënul dem ñu des ak jigéen ñi. Ndax li tax may wax loolu, man ndaw laa te aw ma droit def erreur, aw ma droit def erreur, parce que bu ma échecgee, la jeunesse du département ñoo échec, ñoo échec. Ndax damay faral di wax ne bi ñuy laaj Bamba ne nañu jox ndaw yi, nañu jox ndaw yi, nañu jox ndaw yi, su fekkoon ne dañoo jox ndaw yi ñu échoué, est-ce que bu ñu tàllalaatee danañ am? Kon côté boobu na ngeen ci am xel mu dal ne ñun lu ñu war xanaa loo xam ne mënuñu ko, mais xayax wax fëgg bunt yi, bu Yàlla defee lu ñu bëgg pour jeunesse bi am emploi, pour jigéen yi am ay financement yoo xam ne ni moom la ñuy liggéeyee, pour responsabilité mën a bari ci biir département bi, su fekkee ne ci suñ kàddu yi ci la war a jaar pour am leen xel mu dal bu soobee Yàlla, loolu Yàlla dina ko def. Loolu nag su ma ko waxee ba pare, dafa am koo xam ne moomu laay mujjee, mooy docteur Tamia Silla. May nuyu Ousmane Kane, sama xarit au passage, di nuyu yaay Ndey, yaa Ndey Jakite, di leen féliciter, parce que mën naa wax ne docteur minantu wuñu, mais nag xam na ma ci dégg-dégg, man it xam naa ko ci dégg-dégg. Yàlla dogal na it bi ko président nommé, man woo naa ko, félicité ko, waxtaan nañ ci téléphone. Bi ñu publier sama candidature, woo naa ko, jotuma ko, mu envoyé ko vocal, après répondre na ma. Loolu dafa may permettre ma dëggal li ngeen wax ne wax na ma ne muy pare pour ñëw, te bu soobee Yàlla bu ñëwee la ko war pour Koumpentoum gagner à 80 % dina ko def. Loolu moom moo ma ko wax. Am na nag loo xam ne duñ ci dugg, parce que yéen ci seen bopp dafa am ci loo xam ne da ngeen ci yem. Ndax nag man loolu dama koy nangul responsable politique bu mu doon. Da nga am ay ndaw yu nekk sa ginnaaw, am ay jigéen, am ay kilifa. Bala ngaa prononcé wu ci yenn yi di joxe sa kàddu, dafay fekk nga dagale mbooloo moomu, waxtaan ak ñoom ba pare. Mais en tout cas na ngeen am xel mu dal ne Mor Kane li mu wax ne tout sauf Koumpentoum, communication bi ñuy dawal, nañu jàpp ne loolu faux débat la. Parce que lu tax may wax loolu, député départemental la ñu wax, 10 commune moo fi nekk. Est-ce que commune bu nekk mën na am député? Déedéet. 2012 fii la député bi nekkoon, 2017 fii la nekkoon. Arrondissement Bamba mosul am député. Te pourtant Kouthiaba depuis 2012 ak léegi, chaque élection ñu am député, te dañ ko muñ. Kon nañu xam ne wax jooju waxu yàqkat yi la, waxu yàqkat yi la. Li ñuy wax ne maire yi dañoo dajee ne tout sauf Omar ak Sidi, amul. Pétition bi nga xam ne maire yi bind nañ ko, ñeme naa ko jox Omar si mu liir ko, du gis fenn fu ñu bind turam, du gis fu ñu bind Sidi Traoré, amul. Man du ma fenn. Loolu il faut ñu préciser ko, parce que suñ ko waxul mooy li nga xam ne dafay nekk ci xol yi di ñoox ñoox yi, di ñoox ñoox yi. Man li may xam naa ko, parce que waxtaan naa ak nit mu demal, mu dem ci Sidi, waxtaan ak moom, Sidi wax ko loolu, ma envoyé ko résolution bi, ñu liir ko, gis na li ma wax mooy dëgg. Amul fu ñu tudd Sidi ak Omar. Ay nit ñoo dajee bokk bëgg-bëgg, ku nekk nekk candidat, ñu ne candidat yii de ku ci président tànn danañ la jàppale. Lii moo am. Mais ñun cuuneewuñu dajee di tudd Omar boo xam ne barki Demba Ndiaye bi ñuy dem local, ñoo ànd def suñu résolution. Moom mu nangu, maire yëpp nangu ne maire bu nekk nañ ko bàyyiwaat commune am mu nekk tête de liste. Koo nangul loolu, Conseil départemental, est-ce que Omar Sy, est-ce que Koumpentoum rek moo si am sañ-sañ? Déedéet. Di nga dugg ci yenn département yi, fekk fa ay président conseil départemental yoo xam ne ci àll bi la ñu dëkk. Mais loolu dañ ko nangul Koumpentoum. Kon wax yooyu, Mor Kane, fi nga ko waxee am na solo, parce que soo ko waxee daf ñuy permettre ñu leeral ne ñun de waxuñu loolu. Parce que man Koumpentoum dafa am benn jeunesse bu dynamique bu fi nekk boo xam ne ku ma xam, xam sama diggante ak El Hadj Keba Thiam, ku ma xam, xam sama diggante ak ñoom Mor Kane ñii ak ñoom Cheikh Goumbala ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Man nag li ma bañ ci politique lenn la, mooy jubóowuma ak Mor Kane, Mor Kane warul jubóog Ibou, wala jubóowuma ak Ibou, Ibou warul jubóog Mamadi. Loolu du àdduna. Kon il faut que ñu gën a joxantewaat cër, wàccee tension yi, wàccee xol yi. May rassurer ñi fi jot a wax ne amagul benn maire bu taxaw wane ne du jàppale candidature Ibrahima Ndiaye. Man de dégguma ko, amul. Kon na ngeen nangul ñi nga xam ne dañoo nekk en retard, maanaam ñëwuñu ci réunion bi, dañoo voyagé. Hélas ba meratu wax nañ man ak moom démb, moo ma woowal boppam na ma réunion bi Omar Sy woote yëg nga ko? Ma ne ko yëg naa ko. Mu ne ma man am naa empêchement, du mu mën a ñëw, mais dinaa délégué.
Il est à 100% avec vous.
Mu ngi noonu. Abou Diallo waxal na ko boppam léegi. Fi ñu toog laa ko laaj ndax da nga délégué wala déet. Mu ne ma noonoo, jàpp naa ne dinaa mën a ñëwal sama bopp, dama amoon ay nag yu réer. Ki ma amul ay moo ko wax léegi. Nee na na maire bu nekk rassuré commune am. Amul benn maire buy nangu perte sa commune. Soo koy nangu perte rek, perte bi nga koy nangoo mooy day fekk na la nga wax moo nekkul ci yow, maanaam da nga pare pour keneen gañe commune bu fi keneen gañe. Li ñuy jàpp mooy maire bi moo liggéey loolu pour kooka. Loolu la ñuy jàpp. Parce que man li ma gëm mooy bi ñu tegee Sidi Traoré en 2017, dama taxaw publiquement na leen comité électoral départemental soxlawu ma leen bam. Man sama combat mën naa ko porter, dinaa gagné largement. Dama leen ko waxee woon, noonu la demee. Sincèrement daal, wax ji bari na, mais lépp mbégte la, lépp kontaan la, parce que bu bisu wax jotee da ngay wax, expliquer ñi ngay liggéeyal, ñu xam yow yaay kan, xam ban yéene nga am ci ñoom. Parce que li may wax noonu, bi ma koy wax, dëgg la, dama tudd ay yoon yu dem ci àll bi, mais Koumpentoum département, soo demee Koungheul da nga fekk programme Promovilles, xam nañ ne sax luy am la, mais lu ñu war a défendre la. Bu ëllëgee bu Yàlla joxee li nga xam ne moom lañ soxla ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuñ koo wax. Mais am na ci loo xam ne compétence su maire la, maanaam li nga xam ne compétence su député la, taxaw Assemblée nationale défendre le département. Incha Allahu rabbi loolu dina am, parce que defaluñu leen ko, suñu bopp lañ koy defal. Ndax nag nit ñi ñu am fulla ak fayda la. Boo leen soxlaa tey ñu defal la liñ la war a defal, taxawoo leen, suba dañ leen soxla. Loolu amul ma dem te ñëw. Te nee naa li ñu teg suñu kanam amuñ droit def erreur, ndax ay jeunes lañ, te jeunes yi dañu yaakaar, jigéen ñi it yaakaar ñu, kilifa yi yaakaar ñu. Kon loolu dinañ ko bàyyi xel. Président, jërëjëf, parce que réunion bi ci ñu comprendre, réunion bi yow yaa ko bëggee woon nii, yaa soxlawul woon mu yaatu, parce que bala ngaa rassembler di dajale mbooloo ñuy tojante bopp, force nga woo nit ñi, déglu leen, xam li nekk ci ñoom. Parce que fi ñu toog nii waxtaan nañ, mu ni bu docteur ñëwee ba ñu waxtaan ba juboo, danañ woote benn rassemblement bu mag boo xam ne département bi yépp ñoo fii teew, ñu takkante, joxante loxo, fexe jox président de la République victoire bu extraordinaire boo xam ne département Koumpentoum day bokk ci département yi jël première ci biir réew mi. Te loolu gëm nañ ne su amee rek ay promotion dina am. Combat bi yëpp loolu la war a doon, parce que bëri nañ ay ndaw yu fi nekk jàng. Dëgg la, am na ñoo xam ne ñu ngi jàngale, mais am na ci ñoo xam ne jàppuñ ci dara. Dugal ci yenn département yi, direction yi leen jox, ñaata ndaw ñoo fa nekk di liggéey? Ñun suñu combat yëpp loolu la. Kon ngeen xam ne suñu bët fi ñu ko teg dépassé na pour ñun ñu jugee fii rek dem nekk député département bi. Abou Diallo, Abou Diallo, Modou Ndaw, Alimou Diallo ci turu Ablaye Ndaw, El Hadj Ba Meratu, Talla Sow, Sidi Traoré, yéen ñëpp maa ngi leen di félicité, di ñaan, di ñaanal suñu bopp liggéey bi ñu dugg ci ci bismillahi rahmaani, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di wax ne Omar, ni nga def ba tamit yaay ñëw, loolu dafay wane grandeur boo xam ne am nga ko. Parce que nag il faut que nit ñi nangu ne Président, képp koo xam ne da nga nekk ci parti am di ko liggéeyal, li war a nekk sa wax guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, war ko defaral, mooy nga ubbil ñi nekk ci ginnaaw ñu ñëw jox ko majorité. Loolu dañ la ciy féliciter, parce que bi ñu toogee Tamba, da ngaa wax devant tout le monde, nga ne ko président, li ñu bëgg mooy waxal ak Tamiya Sylla. Loolu tey mooy li xew. Mais su fekkoon ne defoo loolu, Tamiya am na droit nekk candidat. Su nekkee candidat ci condition yii, waxuñ ne day dem gagner, mais en tout cas xeex bi dina metti, ndax 2017 fii la ñu fekk, ñun ñoo porté woon combat aussi Sidi Traoré. Loolu il faut ñu xam ko. Te it nag ñu xam ne yëf yi yemul foofu, parce que maa ngi fàttaliku Sidi Traoré bi muy ñëw ci parti bi 2016, man parce que mën naa wax ne maa doon le seul maire bu ko recevoir. Liggéey bi metti woon lool. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Waaw, arab yi nag dafa am lu ñuy jàngal: al isaaratu takfi liman aqala, gi ngi doy na borom xel. Mais it ñu xam ne ñun ñu war a jëli ci biti indi leen ci parti bi yemuñ foofu de. Li may wax nag junj la, junj la, foofu laa mën a yem. Maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di wax ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.